أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi, mbokk di bay, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, dellu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, ñoo ngi leen di ziyaar, di leen nuyu, masha Allahu taala, waaye di ànd ak yéen rek ci seen biir émission Fa Zakkir, muy fàttali. Seen mbokk di leen ko defal muy Oustaz Jalaluddin Seydi. Ba léegi ñu ñëw rek ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk ak yéen ci seen dars الثامن والعشرون في عيادة المريض وما يدعى به له. Ñu ñëw ak yéen nag ci 28eelu leçon bi, mu jëm ci li nga xam ne mooy bi maanaam seetu koo xam ne dafa feebar ak liñ ko war a ñaanal. Ana naka la ko lislaam santaane, ana naka la ko lislaam bëgge, ak lan nga ko war a ñaanal soo demee seeti ko. Tax Yonent bi saa sallam delluwaat wax ni, mu ne amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ash-Shaykhaani mooy wax, mu ne daal ñun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal digal nañu bi iyadatil marid. Yonent bi digal nañu daal ci giiru dundam ne ñu maa ngi leen di dénk na ngeen di seeti ñi nga xam ne dañoo feebar, di leen nemmeeku. Lan moo ko waral? Mu ne ko feebar daal nattu la goo xam ne Yàlla moo koy teg doomu aadama. Koo xam ne daal neex na ko ci ay jaamam, mu bëgg ko, sopp ko, dina ko teg nattu. Waaye teewul nattu boobu Yàlla su ko tegee seen mbokk jullit comme yéen, na ngeen sol seen dàll, ngeen dem seeti ko, nemmeeku ko, bokk ko moom. Su ko defee ngeen ñaanal ko Borom bi subhanahu wa taala mu jële ko ci nattu boobu. Mu ne tamit moo tax ñu bëgg daal yow mi nga xam ne yaay seeti ki feebar, su fekkee da ngay dem tamit, lislaam gën na rafetlu tamit nga yóbbaale ko dara, mel ni teraanga wala dara loo xam ne daal, waaw, ci feebaram boobu mu nekk, waaw, dina ko mën a jëriñoo. Bu ko defee mu jëm ci wér gu yaramam, moo xam ay garab nga koy jëndal wala teraanga nga koy jëndal ci wàllu lekk, ci wàllu naan, nga yóbbaale ko. Su ko defee tamit soo demee seeti ko, nga nemmeeku ko, bëgg nañ tamit moom mu ñaanal la Yàlla, ndaxte ki feebar dafay jege Yàlla, xelam yépp ci Borom bi subhanahu wa taala lay nekk, nga xalaat dee ak yu demee noonu. Tax Yonent bi ne ñaanu ku feebar Yàlla daf koy nangu. Ko defee nga bañ faa yàgg tamit, nemmeeku ko rek, waxtaan ak moom tuuti, ñaanal ko Yàlla. Su ko defee nga jóge fa, sàkku ñaanam tamit. Mu ne tamit su ko defee li nga koy ñaanal daal mooy nga ñaanal ko Borom bi subhanahu wa taala ci feebar bi nga xam ne moom la ko nattoo, Yàlla daal di koy teggil, saafaral ko, wéral ay cëram ba mu mën a delluwaat ci ay soxlaam, su fekkee moo gën ci moom. Mu ne ba léegi Yonent bi saa sallam dénk nañu, mu ne wa itbaa'il janaza. Mu ne tamit su fekkee dafa am kenn ci yéen koo xam ne mbokkam dafa wàcc liggéey bi, maanaam am na mbokk bu wàññeeku, Yonent bi nee na na ngeen daal di dem daal seedal ko néewam boobu nga xam ni moo génn àdduna. Su fekkee góor nga, nga daal di dem fekkee rob bi, suñ koy jullee nga fekkee ko, ànd ak ñoom ñaanal ko Yàlla, fekkee rob bi, ñaanal ko Yàlla, daal di wàññeeku. Su fekkee jigéen nga nag, Nga dem ñu koy defee rek, siggil ko ndigaale, ñaan ko borom bi subhanahu wa taala mu daal di koy jéggal, yërëm ko, daal di koy xaari aljanna. Moo tax mu ne kon yonent bi dénk nañu nañu daal di toppale néew ya, bi maanaam su amee mbokk bi wàññeeku rek sunu diggante, muy mbokkam jullit rek, nga defee mu yëgal la ko, nga daal di dem daal di teewee loolu. Mu ne tamit ndigal nañu tamit di ndokkeel koo xam ne dafa tisooli, bi maanaam su amee mbokk boo dendal mu daal di tisooli, su fekkee sant na Yàlla ne alhamdulillah, nga ndokkeel ko ne ko yarhamukallah. Ko defee moom it mu delloo la ne la yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Bi maanaam lu muy tekki rek mooy nit su tisoolee ne alhamdulillah, bi maanaam ne sant naa Yàlla, muy cant ñeen na Yàlla. Ko defee yow mi ko dégg nga ni ko yarhamukallah, Yàlla nañ Yàlla boole yërëm. Ko defee moom it mu delloo la ne la yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, Yàlla nañu Yàlla boole yërëm, jéggal ñu ba pare jubal suñuy mbir. Su ko defee loolu daal muy lu am solo, ñu bàyyi ko xel. Wala nga ni ko yaxfirullahu lana wa lakum, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal te jéggal leen. Wala nga ni ko yahdikum allahu wa yuslihu baalakum, Yàlla nañu Yàlla jubal ba pare yéwénal suñu mbir. Tabarakallahu. Kon loolu dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ñu bàyyi ko xel. Mu ne ba léegi mu ne wa ijabatu daa'i, yonent bi daan nañu dénk ñuy wuy woote su fekkee woote bu dagan la. Maanaam nit yëgal ne la dafa am tudd wala dafa xew la daayira wala conférence wala yu demee noonu, loo xam ne lislaam rafetlu na ko, dagan na ci woote ci lislaam. Ko defee nee na àkk la nga dem wuyu ji. Nee na yonent bi daan ñu digal suñ la yëgalee woote bu dagan ci lislaam, yëgal la ko, nee na àkk la nga sol sa dal dem wuyu ji. Ko defee mbokk yi, yooyu ñu bàyyi ko xel, incha Allah. Foofu la ñuy yem ak yéen ba ñu ñëwaat ak jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.